Di leen wax ne ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Sébikotane. Sébikotane, li fi xew diggante démb ak tey, yaakaar naa ne ump leen, àdduna wërngër këpp yëg nañ ko. Ki nga xam ne nag moo di xale bu am 5 at boobee nga xam ne moom la ñu faat ci wetu cimetière yi, ci benn tabax boo xam ne yéegagul sax. Moom nag la ñuy daal di ñëw waxtaan ak famem. Ki ñu toogal nii, kii maamam la, moom moo jur waajuram bu góor. Yaay booy, nuyu nañ.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Aminta Ngom.
Yaay Aminta, yaay Aminata Ngom, xale bi gaañu nan la tudd?
Adama Diop, ñu gën koo xam ci Adama Mbaye.
Adama Mbaye, kañ ngeen ko gëjoon a gis?
Moom talaata añ na fii ba pare, man mu bàyyi ma, man may añ. Ñoom ñoo may jëkk añ de, man damay julli ji ba ñëw soog a añ. Bi ma jëlee sama añ ba toog di añ, moom muy daw di génn kër ga. Ndekete boobu ci la ko ndaw si woo. Man sax woo naa ko ne ko: "Aada, kaa ñu añ." Mu ne ma: "Maam, yaay yaay sax la may wax, yaay yaay, suur naa." Ma ne ko: "Aada, kaay añ." Mu ne ma: "Suur naa." Daw vitesse xel la génne, parce que boobu ndaw si mi ngi koy woo, yëkkati 20 jox ko ne ko ñu dem ma jëndal la caagri ak soow. Ndaw si nag bi mu génnee ci la Aada daw topp ci ginnaawam. Benn dàllam sax mi ngi ko solee ci buntu fi caméra bi nekk. Benn dàll bi la jot a sol, beneen bi dafa sëgg, duggul ci tànk bi, mu sëgg for ko ci buntu fi caméra bi nekk, fa la ko solee. Booñ ko seetloo di ngeen ko gis. Waaw, léegi nag ci la daw muy avancé ba ci beneen boutique bi. Foofu tamit am na caméra, caméra boobu it génnee na ko. Ci la jàdd koñ nag, mu jàdd, xale bi jàdd topp ko, mu avancé ba ci kanam, jël doom ji muy bokkoon jox ko doomam ju mag ji toppoon ci ginnaaw. Dafa woowaale doom ju mag ji, mu jël doom ju ndaw ji jox ko doom ju mag ji, kooku dem ak doom ji. Ci la jël nag loxo, jàpp ci loxo Aada Mbaay nag yóbbu ko. Bi mu avancé ba ci kanam, ci kaw fii la ñuy Sébi Coxo lañ koy wax, ci kaw, ci kaw tamit tàngoor, ci kaw Sébi Coxo tàngoor la. Bi mu avancé ba foofu, xam naa mu xool xool gisul fu mu ko mën a dugal. Xam nga heure yooyu nit ñi duñ génn. Mu xool xool gisul fu mu ko mën a dugal, ci la jàdd nag nii topp yoon bi ñëw ba ci ginnaaw foyer bi. Am na benn clinique boo xam ne benn tabax bu eggul ma nga fa, foofu la ko dugal. Ci la ko defee nag lim koy def.
Femme boobu mooy kan?
Femme boobu Astou Fall lañ koy wax.
Fan la dëkk?
Moom waa waalo waalo la daal, mais borom këram, jëkkëram mi ngi ko takkee Mauritanie, waaw.
Mais ci koñ bi fan la dëkk fi?
Ci koñ, ci biir kër gi.
Yéen a bokk benn kër?
Bokk benn kër, néegam a ngi nii.
Lan moo tax mu war a mën a rey xale boobu? Lan mooy problème?
Ah, problème bi ñun xamuñu ko, parce que ñun jotewuñu ak moom dara. Jàmm, man jàmm rek laa séq ak moom, billaahi wallaahi taala, mag laa.
Yéen a bokk benn famille?
Ñoo bokk benn kër, ñoo bokk, ñooy bokk añ. Mook samay goro ñooy ay ayloo. Bu sama goro toggee mu togg jox ko.
Lan ngeen bokk ak jëkkëram?
Jëkkëram jarbaatu paa bi la.
Mu sëy si ci kër?
Mu sëy si ci kër gi.
Moom dafa xool xale bi neex ko rek mu yóbbu rey ko.
Waaw, rek mu yóbbu nay ko. Jotewuñoo ak moom dara.
Musul am antécédent yaayu xale bi, papay xale bi, wala yow mi di maamu xale?
Déedéet, déedéet, musuñu am benn problème. Mu wóor Yàlla, amuñu benn problème ak moom, amuñu benn. Yaayu xale bi du sax wax. Yaayu xale bi musul xeex bi mu dëkkee duggee fii ba nëgëni, musul xeex, du xuloo, musul werante ak doomu aadama fii ci biir kër gi ba tey jii may wax ak yow.
Loolu yéeme na de, mu xool xale bi noonu rek rey ko.
Mu neex ko rek mu rey ko. Nii daal lañ ko gisee, ñun ñëpp nii lañ ko gisandoowee. Waaw, mu wóor Yàlla ak yonent ba, amul dara suñu diggante ak moom luñ ko jàppal wala luñ ko ëmbal wala luñ koy waxal. Man boog de ma part personnelle, te man ni ma mel bëgg jàmm noonu la sama gor yi moom dañ koy moom. Ndaw si dina ko def dara sax, waaye day noppi gémmiñam, du wax. Billaay, ba su ma ko déggee.
Yaayu xale bu góor, xale bi ñu rey, ndaw si yàgg na ko provoqué.
Ndaw si da koy provoqué, mais moom du ko tontu ndax bañ histoire. Te duma ko mësuma ko nettali. Lu ma ci dégg ci ëtt bi laa koy dégg ci ñeneen ñi, te su ma ko laajee mu ne ma: "Yaay, loolu amul solo." Billaahi wallaahi taalaay.
Maanaam ndaw si daal daa ñëw rek bañ yaayu xale bi, bañ xale bi ba rey ko noonu.
Waaw, noonu daal la, noonu daal, ah, noonu daal la wone.
Léegi bi mu ko reyee ba pare, bi mu ñëwee lu mu def?
Bi mu ko reyee ba pare, bi mu ñëwee.
Man dama génnoon temps bi muy rey yóbbu xale bi, man dama génn, ndax man damaa añ rek génn dem sama benn kër xarit.
Ba tey mardi?
Waa, ci mardi bi ci la ko jël yóbbu ko sama ginnaaw. Nee nañ bi mu ñëwee nag, bi mu demee yóbbu ji xale bi ba ñëw, ba ñuy wër xale yi, xale bi ñu ngi ko nemmeeku ay 18 heures passé. Bi ñuy wër xale bi, moom mi ngi sumb fóotam fii di fóot.
Lan la doon fóot? Yére yi mu soloon wala?
Déedéet, ay yére doomam la doon fóot. Yére yi mu fóotoon, yére yi mu soloon, nee naa la dañ ko lax, da ko laxas denc ko ci biir néegam. Tey jii la ko génne jox ko gendarmerie.
Moom moo ko génneel boppam?
Moo ko génne, waa gendarmerie la àndal, ñaari gendarme la àndal, ñu dugg ci biir. Xam naa xëy na moo ko génne, mais dugguma ci biir néeg ba daal. Mais daal bi mu génnee, bi gendarme yi génnee la ñu yor am yére bi, yére yi mu soloon ci la ko laxas jox gendarme bi, moo ko téye ci loxoom, ñu jiitalaat ko yóbbu.
Mais nan ngeen def ba xam ne moo ko rey? Xëy na moom dafa àndoon ak moom jëndal ko rek, bàyyi xale bi foo mu bàyyi ko foofu ñëw.
Caméra bi moo ñëwoon.
Moo leen wan ne moom moo yóbbu xale bi.
Waaw, moo yóbbu xale bi. Caméra bi da ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba ñu ñëpp gis ne.
Image yi ñuy gis nii ci écran.
Ci écran bi, waaw. Preuve boobu lañ ci am. Te it ñoom moom démb moom moo won gendarme yi fi xale bi nekk. Loolu preuve boobu, loolu moo ñu jox preuve.
Bi ngeen wëree xale bi lu yàgg gisoo leen.
Ba gisuñu ko ba démb ci timis. Biñ julee timis ba pare ci la xam naa xëy na am na lu ñu def ak moom, wala xëy na ñu enquête ko, ci la ànd ak ñoom ñëw won leen xale bi fi mu ko denc.
Ñu gis ko.
Ñu fekk ko fa ci biir tabax ba mu rey ko. Man sax ñoom bi ñu ñëwee dañu commencé wax du xale ba, du xale ba. Ma ne leen man mag laa, su sama doom réeree ñu di ko wër, ñu gis ku ñu rey ci ab tabax, kon foofu amatul prétexte. Man mag laa, xam naa li xew, juddu naa bu yàgg, 58 laa juddu, am naa 63 ans. Su ngeen ma waxee ne du Aada Mbaay, duma ko gëm. Lii laa leen wax ba à la fin ñi ñëw ne dëgg-dëgg moom la. Nii rek lañ ci xam.
Yéen gis ngeen corps bi ba tey?
Déedéet, man gisaguma corps bi. Yóbbu nañ ko hôpital, ñu ne dañ ko il faut ñu autopsie ko. Waa, xool naka la ko reyee ak lu ko rey.
Femme bi ko rey xanaa dafa musoon am problème mu xel wala dafa am ay rab wala lan?
Problème mu xel amul rab, nit njaay la, day togg di fóot di paase, liggéey rek la man. Amul benn problème, amul problème ci bopp, amul problème ci fenn ci yaramam. Comportement bu day sol yéreem, day sangu, day fóot, day toppatoo ay doomam, lépp da koy def. Dara jotu ko, dara jotu ko, waaw.
Ani jëkkëram?
Borom këram de, man depuis ci suba wax dëgg Yàlla gisuma ko.
Gisoo ko depuis ci suba biñ ko jëlee ba yóbbu, biñ ko yóbbee gendarme ba tey?
Waaw, di moom démb lañ ko yóbbu woon gendarmerie, ñu bàyyi ko fa moom.
Biñ ko yóbbee, biñ ko jël see yóbbu ko, lu jëkkër ji wax?
Jëkkër ji nag wax dëgg Yàlla xaw ma lan la fa wax, parce que man demuma woon gendarmerie.
Dama ne biñ ñëwee ci kër gi.
Jëkkër ji waxul dara, jëkkër ji dafa noppi, jëkkër ji yaaram la, waxul dara wax dëgg Yàlla. Sama digg déedéet, non, déedéet, déedéet, deful dara, waxul dara, dafa toog rek benn place calme. Xam naa ne neexu ko, waaw, wax dëgg Yàlla waxu ci dara.
Ani yaayu xale bi?
Yaayu xale bu góor bi.
Ki ñu rey sa goro.
Ki ñu rey sama goro mu ngi fii, waaw, mu ngi fii.
Moom it nan la dund yëgee affaire bi, nan la ko dundee?
Moom bi mu ko yëgee rek tamit, xam nga njuréel rek, nit ak doomam rek bu mu jur.
Moom rek laa mën ci doom?
Déedéet, am na ñetti doom. Ñu kii am, kii mooy mag.
Mooy taaw.
Mooy taawam, 2017 la juddu, mais am na ñaari rakk. Xale yaa ngi ci kër gi, am na ku góor ak ku jigéen. Ku góor la mujjee am, ku jigéen dë xale dëgër na tuuti.
Ani papaam, papay xale bi ñu rey? Sa doom.
Papa mu ngi fi.
Moom it bi fee amee lan la réagir?
Moom réagirul dara, moom amul benn problème àdduna. Aline amul benn problème àdduna, waxul dara ba tey, ngaangul gémmiñam, dafa wër seet doomam, gisu ko rek mu ñëw toog. Depuis démb waxul, ngaangul, moom du wax, bariwul, du wax.
Même biñ ko nee sa doom gis nañ amul dundul?
Sa doom Waxu ci dara, waxu ci dara ba tey jii may wax ak yow. Lu ñu wax de xëy na man, mais waxul ak nit ñi.
Fi mu ne nii moment yi lan ngeen di xaar?
Ah, fi mu ne kay ñu bàyyi rek yoon def li mu war a def. Ñun loolu rek lañ ci soxla, yoon li mu war, li ci war rek yoon def ko. Waaw, li ci war rek yoon def ko, ñu bàyyi lépp ci loxoy yoon ak loxoy buur bi nga xam ne moo ñu ko joxoon. Waaw, loolu rek lañ ci xaar, waaw.
Waaw.
Merci beaucoup yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal ci témoignage yi nga xam ne def nga ko ci sa sët boobu. Di la masawaat bu baax.
Sama sët bu ma bëggoon la. Du ndékki, buy ndékki, ndékkeem sama palaat la koy teg, sama lal lay nelawee. Su toogee nii, distance sax du am sunu diggante, day kole yaramam ci sama kaw. Sama sët bu ma bëgg la. Suñuy lekk nii, man ak moom, xale la de 5 ans la am, day dagg di ma tegal. Mu wër Yàlla ak yonent bi, day dagg di ma tegal te xale la. Ku ma jege la woon la, ku ma bëggoon it, waaw, ku ma bëgg, du toog fenn fu dul ci man. Loolu dëkk bi ñëpp seede nañ ko. Te man à chaque fois su ma toogee rek dama ko naan kaay toog sama wet toujours. Keroog nag damaa génn, génn bi ma génn nag moo waral xëy na loolu am sama ginnaaw. Mënuma ci dara, lu Yàlla rëdd la ba pare. Waaw, may sant Yàlla rek.